Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq, defal leen saada, te nangul ñu suñu jaamu Yàlla ci bis bu tedd bi. Tey kii di wax ci ndéggat li mooy Bachir Mouhamed Bachir Diouf, muxassirul amwaat, sama waa ji, maa ngi koy ziyaar bu baax, alhamdulilah. Mouhamed Bachir, sa audio bi li ñu ci def ci ay njombe kenn xamul nu mu toll. Si vidéo bi, bu fekkoon ni di nga nangu nasihata nasixin mushfiqin, wallahi alazim da nga koy dindiwaat. Li nga ci def ci ay njombe ak ay njuumte kenn xamul nu mu toll, ndax dafa rëy. Du caagi ne dafa bëri ab lim de, limu bëriwut ci ab lim, waaye dafa rëy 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 gi moo tax ma ni kenn xamul nu mu toll, ndax njuumtul nekk dafa rëy. La nga xam ne moom la seen sëriñ Ibnul Qayyim waxoon: ida lam tastati shay'an fa da'hu wa jaawizhu ila ma tastatiu. Loolu sax Cheikh Lam Ibnul Qayyim waxu ko rek dong, waaye waxu ko njëkk ko wax, da ko jële ci Abul Aswad ad-Du'ali. Mooy mbir boo ko xamut, boo ko loo maîtriser wut, da nga ko war a bàyyi. Yow lii ngay wax, yow sa anta fi qararati nafsika, xam nga ne lii ngay wax xamme woo ci ak naaga ak gileem. Waxuma xamoo de, yaa ngi gëstu, macha Allah, ndaw nga te yaa ngi jéem a daawa, waaye dama ne lii ngay wax ci ndigg di laa wax, xamme woo ci ak lii fa ko laab laa lay wax nii. Njuumte yi dafa rëy lool te dees na ko gàggante bu soobee suñu Borom bi azza wa jal. Loolu mooy li ci njëkk. Li ci njëkk ci vidéo, wax nga ni dégg naa yow ba nga jullee tey jii, ba nga jullee ba nga defee ba nga jullee ajjuma, julli sa iid, Yàlla di ñaan suñu Borom nangul la sa jaamu Yàlla ak mbooleem ko jullee ajjuma. Booba nga waroon am insaaf, sàkku ci nit ñi jéggalu, ndokkeel leen comme ni nga ko defee ci njëlbeen gi, ndokkeel leen, remercier jullit ñëpp te yem ci. Waaye lan moo ci jar leneen? Loolu moo dugal ci njaaxum mi. Wa man takallama bi gayri fannihi faqad ata bil ajaib. Tayib, njaaxum li njëkk mooy nga wax ni damaa dégg nañu ne am na ñoo xam ne tey dañoo woor, te loolu njuumte la. Tey jii bisu iid la, kenn du ko woor, dafa xaraam. Loolu benn la. Ñaareelu njaaxum bi mooy wax gi nga wax ne mbirum weer fii Sénégal maanaam yàgg na fee indi coow, yàgg na fee indi ay coow ak ay problème ci Sénégal. Mu mel daal dangaa ma mu mel daal jëmmi Sénégal rek jëmam dañoo yàgg am nga def loolu daal, mu nekk qaadix, mu nekk loo xam ne day jëm ci Sénégal daal. Maanaam yow fi ni jëm noo def ba jëm Sénégal nga bëgg. Ñetteel bi, wax gi nga wax ne am na ñoo xam ne dañuy nekk naan tey la bisu Korite, tey la bisu nangam, tey la bisu nangam, te loolu dara wóor leen ci. Njombe bi ci gën a rëy, ñeenteel bi, nga ne yonent asam nee na man iqtabasa ilman min an-nujumi, jàng xadis bi jeex, daal di koy tatbiq ci ñi yëngu ci wàllu astronomie, muy ilmul falak. Juróomeel bi te mooy la ci gën a xorom mooy yasalunaka anil ahillati, nga firee ko nan? Nga ne yonent asam dañ ko laaj mbirum weer, mu ne Yàlla ko xam. Tey léegi nañ tàmbale ci njuumte li njëkk li, gàgganti. Gàgganti li nag dama ko def rek ngir nga dellu ginnaaw ci njuumte yi, bu fekkee jot nga ci déggit li. Li ci njëkk mooy wax gi nga wax ne am nit ñoo xam ne dañoo woor tey te woor tey dafa xaram, te yow yaa ngi julli ajjuma, am ñoo xam ne samedi la ñuy tabaski, yow ajjuma nga julli. Pourquoi nga jàpp ne ajjuma googu noonu ña jàpp ne wërta doon tabaski, samedi lañ war a tabaski, pourquoi nga jàpp ne ñoom ñu ngi def lu xaram? Lii mooy lan? Xam nga al imam Ahmad Diop, lii moo ko metti, lii moo ko metti ci tout tànk yu ndaw ndawaan yi nga xam ne fette guñ ci nen tey askano ci daawa salafiya bi, te mu leer naa ñi ay mag ñoo leen ko jàngal, muy taassub. Ibnul Qayyim day wax ne wa taarra min thawbayni man yalbathuma yalqa rada bi madallatin wa hawaani, thawbun min aljahli almurakkabi fawqahu thawbu taassub bisati thawbaani. Muy bàyyil parparlo, taassub. Foofu nag li ma defee gàggante mooy wax gi nga wax ne loolu dafa xaraam, loolu du wax ju wér. Woor bisu tabaski dafa xaraam, waaye tey jii laa woor te am na diw woo xam am na nit ñoo xam ne bokkuñu man gis-gis, suba lañ jàpp ne moom la tabaski, suba la ñuy wor yi, wala suba bokk la ñuy julli. Kon tey ñoom bu fekkee dañoo woor te def ko seen bésu arafa, ñu ngi def lu xaraam. Loolu te nga nekk ci mbir moo xam ne mbirum ijtihaad képp la, mbirum weer wii nii mbirum ijtihaad képp la. Mbirum ijtihaad nga di ci tëkkaat naan dafa xaar, dafa dagan, loolu day dugg ca la suñu Borom waxoon: wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala llahi alkadib. Loolu suñu Borom azza wa jalla moo ko wax. Kon loolu njuumte du rëy rëy la. Neel ña nga xam ne wóor na leen naññi ne tey jii la tabaski ba pare ñu ko woor, waaye ñii woor samedi, ñi woor ajjuma ngir def samedi seen tabaski, kan moo la wax ne ñoom dañoo am lu leen, dañoo gëm ne tey jii la tabaski ba pare ñu koy woor? Amul kenn kuy woor ajjuma def samedi tabaskeem te gëm ci xolam ne ajjuma mooy bisu tabaski. Amut, amut.
Maanaam ñu def lu xaraam, loolu njuumte lu rëy, loolu benn la. Ñaareel bi mooy wax gi nga wax ni Sénégal mbirum weer dafa yàgg jur problème. Mu mel daal da nga ko tëgg ci Sénégal. Foofu tontu li maa ngi lay yëgal ne loolu du Sénégal dong de, tàmbalee ko ci saxaabatu rasul ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain, te ñoom la njëkk am problème weer, ñii gis weer wi, ñii woor ajjuma, ñii woor samedi, ñii wori dimanche, ñii wori altina. Loola ci jamonoy saxaaba yi la tàmbalee, ridwanullahi taala alayhim ajmain. Loolu moom moo tax boo demee ci, maa ngi leen boo dellul ci Alminhaj sarxi Muslim, al imaamu Nawawi rahmatullahi alayhi, bi muy sarx Sahih Muslim, dafa bunt bi nga xam ne moom la Nawawi tijji, tuddee ko baab bayaani anna li kulli baladin ru'yatuhum wa annahum ida ra'aw alhilaal baladin la yathbutu xukmuhu lima ba'uda anhu. Dellul ci Alminhaj, dellul ci Alminhaj ci page 684, bu dee ci man tabi bi ma yor, dafa tollu ko xadiisu 1087 avant mu koy sharxa ci buntu boobu. Alimam Nawawi rahimahullah azza wa jal, alimam Muslim noonu la tuddee bunt bi. Bunt bi dama cee leeral ne dëkk bu nekk seen ak gis la ñu am. Bu fekkee ne dañoo gis weer wi ci ab dëkk, atte ba du war ña nga xam ne dañ leen a sori. Loolu mooy li wér. Alimam Nawawi avant muy indi xadisu Muslim bi, dafa def benn sharx bu am solo, mu ne fii xadisu Kurayb an Ibni Abbas wa huwa zahiru dilalati litarjumati wa saxiix indana aw inda asxaabina anna ru'yata la ta'ummu nnaas bal taxtassu biman qaruba ala masafatin la tuqsaru fiha as-salaa. Wa qiila in ittafaqa almatla'u lazimahum wa qiila in ittafaqa al-iqlim wa illa fala. Waaw, al-imaamu Nawawi noonu la wax rahimahullah azza wa jalla. Al-imaamu Nawawi nee na xadis Kurayb bi nga xam ne mooy nettali ci Ibn Abbas day firndeel firnde gu rëy, day firndeel lu leer, day firndeel lii Nawawi tuddee buntu bi. Ñaareel bi, day firndeel ni gis gi du généralisé doomi aadama yépp, waaye day jagoo rek ci ñi nga xam ne maanaam seen distance jege na tuuti, ba pare nag ñu am ittifaaqul matlaa, ba pare nag ñu daal ñu am information yu wér na gis nañ ko te ñu doyloo ko. Léegi nag bi Nawawi waxee loolu, ci la alimam Muslim, boo demee Sahih Muslim ci numéro xadis 1084, muy xadis wér boo xam ni alimam Muslim rotal na ko, alimamu Daaraqutni rotal na ko ci sunanam. Bu dee Muslim dafa ko rotal ci numéro 1087, alimamu Daaraqutni rotal ko ci sunanam ci numéro 20185. Waaye nañ njëkk a jàng lafdu Muslim bi. Bu dee tamit sanad bi jëlee ko ci Yaxya ibn Yaxya, mu jëlee ko Yaxya ibn Ayyub, mu jëlee ko ci Qutayba ibn Hujr. Waaw, sanad ba teere ci Ibn Abi Harmala, mu jëlee ci Kurayb, mu ne ki nga xam ne mooy Alfadl bintul Xaaris, maanaam Ummul Fadl, Ummul Fadl bokk, Ummul Fadl bintul Xaaris, nee na daf koo yónni woon ca Muawiya ca Shaam. Nee na ma daal di ñëw Shaam, fa qadaytu xaajataha, ma daa koy defal li mu bëgg. Wastuhilla alayya Ramadan wa ana bi Shaam. Nee na Kurayb nee na ba ma Ummul Fadl yónnee ca Shaam ca Muawiya, tommanteeg weeru koor dab ma foofa. Fa raaytu lhilaala laylatal jumaa, ma daal di gis weer wi guddig ajjuma laa gis weer wi. Ginnaaw bi laa ñëw Madina bi summa qadimtu fi axiri shahr, summa qadimtu Madina fi axiri shahr. Loolu la lafdu ba tëddu, maanaam ca weer wa bi weer wi demee ba jeex ca laa ñëw Madina. Bi ma ñëwee, Abdullah Ibni Abbas xibrul umma radiallahu anhu warda damay laaj mbirum weer wi, mu ne ma: kañ ngeen gis weer wi? Mata raaytum al hilaal? Kurayb ne ko ñun de ñi ngi ko gis guddig ajjuma. Abdullah Ibni Abbas ne ko: anta raaytuhu, yow yaa ko gis sa bët? Léegi mu laaj ko ne ko: yaa ko gis? Mu ne ko qultu naam. Mu ne ko man maa ko gis sama bët. Wa raahu nnaas wa saamu wa saam Muawiya. Mu daan wax Ibn Abbas ne ko man maa ko gis samay bët, nit ñi gis ko daal di woor, man ma woor, Muawiya daal di woor, waa Shaam yëpp daal di woor. Daan ko Ibn Abbas ne ko lakinna ra'aynaahu yawma sabt, waaye ñun moom bisu samedi lañ ko gis, bisu samedi lañ gis weer wi. Waa Shaam, saxaaba ya fa nekk ak Sidina Muawiya radiyallahu anhu warda, ñi ngi gis weer wi kañ? Bis guddig bisu ajjuma. Ñii ñu ne samedi lañ ko gis, guddig samedi. Lakinna ra'aynaahu laylata sabt, ñu koy gis ci guddi samedi. Fala nazaalu nasuumu xatta nukmila 30 aw naraah. Buñ ko gisut dañuy woor 30 fan. Nee na bi loolu amee, Kurayb ma daa laaj Ibn Abbas ne ko: awala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyaamihi? Xanaa doyloo woo gis gi nga xam ne moom la Seydina Muawiya gis weer wi ak woor gi mu ko woor, xanaa doyloo woo loolu? Ne ko déedéet, hakada amarna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci lafdu Muslim da caa dolli wa shakka Yaxya ibn Yaxya fii naktafi aw taktafi. Maanaam xadis bi kon ndekete yoo Bachir, yow li ngay wax naan Sénégal dañoo am problème. Déedéet, bu ne Sénégal tam neel saxaaba yi ci jëmmam ñoo njëkk, ridwanullahi taala alayhim ajmain, ñoo njëkk am problème ci buntu weer. Kon wuute goo xam ne yow jiitu na fi sa 20 maam, buñ la xoolee sa 20 maam, wuute gi jiit na, wuute goo xam ne ma nga tàmbale ci jamonoy saxaaba yi, saxaaba yi ci seen biir ñu wuute ko, ànd ak ñi amoon insoof. Xoolal Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu ni mu wuuteeg waa Sham ak saxaaba yi nekk Sham, Muawiya ak Ibn Abbas ci Madina. Waa Madina woor samedi, waa Sham maanaam bokk ñi woor bis bi, ñi woor bis bi, ñi gis weer bi ajjuma, ñii ne moom lañ ko déclaré, gis ni ci la ñuy woor, ñii ne heure bi lañ ko gis ci la ñuy woor. Maanaam ñii dañoo woor samedi, ñii woor dimanche, ñii dañ ko gis ci guddik ajjuma woor samedi, ñii gis ko ci guddik samedi woor dimanche, te di ay saxaaba. La moo tax nga bëgg ko jagleel Sénégal te wuute gi tàmbale ci jamono saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain? Ana foo teg loolu yi? Ana foo ko teg? Loolu mooy lafdu Muslim bi. Boo dellu ci sunanu Daaraqutni, al imaamu Daaraqutni ci sunanam, ci xadis numéro 21085, ci benn numéro tolloog 21, moom it ci sanad biir boo xam ne moom sax dafa wax ne hada isnaadun saxiix, loolu la ci teg. Boo ci àggee wala sax nga dem ci sunan Daaraqutni ci volume 2 page 376, moom it noonu la ko tax, maanaam même lafdu bi Muslim jëfandikoo moom la jëfandikoo. Waaw, xanaa kay lim ci li ci Muslim wax ne shakka, loolu la Daaraqutni indiwut. Nga gis ne kon xadis bii nekk ci sunna Daaraqutni, nekk Sahih Muslim, mooy firndeel ni kon wuute ci wàllu gis weer wi loola yàgg na fi, loola yàgg na fi. Kon loolu pourquoi nga bëgg ko jagleel Sénégal? Wala dafa am loo guuxal Sénégal? Ah, Sénégal la, wax dëgg Yàlla, fi nga dëkk, waaw, ceebu Sénégal bi nga lekk, war maa la Sénégal tuuti. Wuute goo xam ne ci saxaaba yi la tàmbale, pourquoi nga bëgg xadx ci Sénégal ba tax nga tukk ko? Su wuute gi ci saxaaba yi la tàmbale, booy xadx da ngay xadx saxaaba yi, te loolu yaakaaruma dinañ ko def, ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain. Kon loolu mooy tontu li foofu yi. Kon bu fekkee da ngaa bëgg ne Sénégal dafay jur coow wala dafay wuute gi nangam problème, loola ma nga dalee ci jamonoy saxaaba yi. Kon wuute goo xam ne moom ak seeni bàyyi saxaaba yi def ko, ñun ñoo gën a yey ci wuute, ndax ñun ñoo gën a sori yonent bi alayhi salaam ci ay at, ci à distance ak ci ay at. Ñoo gën a sori yonent bi salaam ci distance, ñoo gën a sori yonent bi alayhi salaam ci ay at. Ah, saxaaba yi ñoo gënoon a jege yonent bi alayhi salaam à distance, ñoo gënoon a jege ci ay at, te teewul ñoom dañoo wuute ci côté booba. Kon gannaaw saxaaba yi wuute nañ ci nekk, kon wuute gi dagan na ci bu fekkee kenn ku nekk da nga am insoof ca na ngay ijtihaad yi. Loolu mooy tontu bi. Ñetteel bi mooy nga wax ni am na ñoo xam ne dañoo dëgëru fit, ndax dañuy wax ci mbirum weer te suñ borom te mbirum weer di ci doxee ak ñooy xam naa daa am ñooy gaarawaale, xam naa ñi ngay gaarawaale, ñooñu moom xalaatoon tudd seen tur, ñeme woo ko sax nag. Waaw, ñooñu moom suñu borom da leen a may ci buntu boobu. Fànn gu nekk, maanaam fànn gu nekk da nga koy jox borom ko ne ko xam. Aatil qawsa baariha, xam-xamu fa la jàngu ko, xamul nu muy demee, xamoo sax ban relation la am ak ilmu nujum bi nga xam ne moom la ñeen ci borom xam di jëm ci wàllu sixr. Yow buntu bi dara wax dëgg Yàlla, buntu bi man naa wañ wax, waaye buntu bi moom la mu wóor ba wóor, yow sa jëmm xam nga ni buntu bii ngay wax ci wàllu ilmu nujum, man li ci gën a doy waar mooy nga def jëfandikoo man iqtabasa ilma min an-nujum. Man xaw ma yow ki ngay laaj xadis mu dul ko faram fàcceel, ñàkk nag laa biir. La ca tege moo di nga ni yasalunaka an, léegi bi nga waxee nga daan wax ne suñ borom daa wax ne yasalunaka anil ahilla, yaa asam na dañu laaj mbirum weer ba mu neex la, yow àggale woo de, nga daan ne nee leen mbirum weer Yàllaa ko moom. Dangaa jaawale, dangaa jaxase ñaar laay yi. Suñ borom azza wa jalla musta wax yonent bi alayhi salaam ne ko dañ la laaj mbirum weer, kon nee leen mbirum weer mi ngi ci loxo Yàlla. Loolu suñ borom mos ko wax yonent bi alayhi salaam. Lan nga bëggoon a wax? Laaya ja nekk ci suuratul Isra, yasalunaka ani ruux qul ruux min amri rabbi. Ñi ngi ñëw di ñi ngi lay jéem a laaj mbirum ruux, nee leen ruux ci sama mbir la bokk. Waaye bu dee weer, nañ jële ca laaya ja, yasalunaka an il ahilla qul hiya mawaqitu linnaasi walhajj wa laysa albirru bi an ta'tu albuyuta min zuhuriha. Yasalunaka an il ahilla qul hiya mawaqitu. Bu dee ruuga la ko suñu borom waxoon ne ko ah, xamal leen ne ko ruugat si mbiru suñu borom azza wa jalla la bokk, moo tax du ma ci wax. Waaye bu dee weer moom, yonent asam daa suñu borom daa wax yonent asam lu leer, yasalunaka anil ahilla, dañ lay wax, dañ lay jéem a laaj mbirum al ahilla, mbirum weer yi, nee leen qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj. Tontu ko ci lu leer ne ko tontu leen nangam, weer wi lii moo ko tax jóg, nii la demee. Moo tax suñu borom day def ferem fàcce ci ilmul falak ci jëmmam, ci alquran la jóge. Waaw, walchamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdiru alaziz alalim walqamara qaddarnaahu manazila xatta aada kalurjuni alqadim.
La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala allaylu saabiqu nnahaar wa kullun fi falaki yasbaxuun. Bëri na ci borom xam falak yoo xam ne ci Alquran la ñuy tibbe. Mën naa jël exemple koy bay Simor Assa Touré, moom day faral di sukkandiku léeg-léeg ma dégg muy sukkandiku ci ay laaya. Kon yow da ngaa jaxase ñaar laaya, yasalunaka an ruux bokk ta yasalunaka anil ahilla, ba nga koy fiire naan mooy sama borom. Moo tax maa la gis ni nga ko waxee, xam nga ne yow àndoo conscience ci li ngay wax. Kon yooyu yaakaar naa ay caaxaan la. Tayib, la ca tege mooy nga ne man iqtabasa ilman min an-nujum. La ca tege mooy nga dem jëfandikoo xadiisu man iqtabasa ilman min an-nujum iqtabasa shu'batan min as-sihri zaada ma zaad, mooy xadis boobu nga xam ne al-imaam Abu Daawud rotal na ko ci sunanam, Ibnu Maaja rotal na ko ci sunanam, Albani wéral na ko ci silsilatu saxiixa. Foofu dama la fi tontu ñaari mbir la. Bi ci njëkk mooy jëmmi xadis bi jëmmam wéral ko am na problème de i naam, maanaam bu doon ci buntu li ñu tuddee at taxdir mën nga koo jëfandikoo. Am ca bu dul buntu yooyu nga bëgg tatbiq def ijtihaad nga jëfandikoo ko ci kanam goo xam ne daa wute ci buntu bi, dañ naan la wéral ko, asbitil arz, sanad bi am na problème. Te boo ko laajee rek dinaa defee beneen vidéo leeral la ko wala ma leeral la ko ci bu fekk soxla nga ko, dinaa la ko leeral. Sanad bi problème mi ngi ci, problème bu rëy rëy sax nag, malgré nag seen Albani boobu rahimahullahu tabaraka taala wéral na ko, waaye sanad bi ci jëma dafa am problème, loolu bàyyi ko xel. Ànd ak nekk xadis bi sax moom même bu fekkoon sax sonde am problème ak yooyu, yow fi nga ko tatbiq, maanaam fi nga ko tatbiq moo fa nekkul. Xadis bi nan la jotee kuy yëngu ci astronomie nga xam ne ay jumtukaay lay jëfandikoo ci xam-xam bi suñu borom dénk doomi aadama? Arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahu albayan. Maanaam ban relation la am ak ilmu nujum? Ba dañu jëfandikoo astronomie di jëfandikoo ay jumtukaay, te yow ña ngi sukkandiku léegi-léegi bay wax ne gis nga weer ba yaa ngi woor, ñoom même jumtukaay bi la ñuy jëfandikoo. Man damaa yaakaar ni man yéen tuut tànk yi ana seeni xel. Sëñ bi, ragal leen borom bi azza wa jal te bàyyi parparloo. Xadis bi fa mu jëm jëmul ci astronomie. Xadis bi ci ay njabarkat yi nga xam ne li ñu tuddee muxaatabatul kawaakib, ñi yëngu ci wàllu ko lasraar gi nga xam ne daa am relation ak njabar. Boo demee ci dellu ci téere njabar yi ñu taalif ci wàllu njabar, téere yi nga xam ne seeni borom ay njabarkat la ñu taalif ko di ci jàngale njabar, dellu ci di nga comprendre xadis bi. Moo tax ñu du asalaam di wax man iqtabasa ilman min an-nujum iqtabasa shu'batan min as-sihr. Xadis bi amul benn relation ak kuy jëfandikoo astronomie ak ay jumtukaay ngir xam weer wi. La ilaha illa Allah. Fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. La ilaha illa Allah. Xadis bi amul benn relation ak kuy yëngu ci astronomie, amuñu benn relation. Ànd ak sax daa saxut, maanaam sanad bi am na problème, maanaam loolu fi ne problème la boo xam ne war nga koo lijjanti. Waaye ànd ak loolu sax nag, wax dëgg Yàlla, xadis bi ci yëmam bu dul bin baabi taxdir, xadis bi daa amul benn relation ak ilmu nujum ba nga ko ci tatbiq. Kon loolu ay caaxaan la. Kon bay woo nga dellu ginnaaw ci yu bari nag ci def ay njaxas. Kon wax dëgg Yàlla, ak wuute moom day am, ndax suñ ak wuute moom du fi mës a jug ba abadan. Wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk, duñ mës a dañ di wuute. Waaye nag al insaaf ni da ngay am insaaf ci ak wuute. Wo julli naa tey, képp ku julli wu tey amoo tabaski. Gis na seen nas ndaw damaa réebe bëgg ni ndaw si nee na julli nekk ci àdduna bi moom julli lañ tey. Man ko saa ndey billaay da ngay xale rek, da nga di tuut tànk rek, continuer jàng rek. Boo jàngee ba xam-xam, xam-xam dina la yar. Xam-xam ku nekk ci yow da ngay yaru. Xam-xam boo ko amagul nag da ngay am dereti ndaw, da ngay tàng. Waaw, ñaar ba ñett rek nga jàkkaar ne nga jël diina ji def ko compétition. Jaar naa ci de, yii ngeen jaar, jaar naa ci, xam naa ci dara. Waaye boo dee ba xam-xam dikkal la, nga góotal xam gëstu, nga dem ba fees dell, nga fees, nga xam-xam dikkal la. Bëgg maa wax nag damaa xam man xaw ma dara moom, waaye nga dem ba xam-xam dikkal la, da nga yaru de. Bu baax li ñu tuddee adabul xilaaf lañ ko sàmmante. Kon loolu lañ bëggoon a leeral. Wa hada al qadri kifaaya, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.